Bismillahi rahmaani rahim. Sunu bindub tey ci Ibn Ashir ñu ngi tàmbalee ci bayit yi muy wax ni: wa qawlu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu yajmacu kulla hadihi almacaani kaanat lida calaamatu alimaani wa hiya afdalu wujuhi dikri fajcal biha alumra tafus biduxri. Wa qawlu laa ilaha illa allahu, wax laa ilaha illa allah, muhammadun Muhammad, arsalahu yónni na ko al ilahu buur ba, bi maanaa wax laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah, yajmau day boole kulla hadihi almaani képp ci yilay maana. Bam commencé di la jàngal lu jëm ci buntu tawxiid, muy sunu boroom melokaan yi war ci moom yi nga xam ne moo Yàlla dàqonteeg lépp lu dul matadi ak mànkite yi jomb ci moom yi dagan ci moom yépp rek, baat bi da koy ëmb, muy kalimatu shahadatayni. Looloo tax moom moo fondement lislaam, nga xam ne lépp lu nit ki di def lu soxal lislaam rek dañ naa ko faaw nga fas lii ba mu wér ci sab xol, mooy fondement bi, lépp loo def rek day tax mu wér. Muy nag loo xam da ngay boole di dàq ak di saxal, ndax boo nee laa dangaa dàq, loo dàq ilaaha. Kon mboolem luy xeeti buur ak bu mu mën a nekk ak fu mu mën a doon danga koo weddi. Boo nee laa ilaha illa moom, laa ilaha boo ko waxee mooy dangaa dàq ab buur, dal ni amut, benn buur amut. Boo nee illaa dal di settee, léegi yaa ngi saxal. Ki nga saxal mooy kan? Moo di Allah, nga xam ne mooy baat bi gën a siiw ci turi sunu borom. Kon dangay boole bayna nafi wal isbaat. Boo nee laa dàq nga, boo nee illaa saxal nga. Waaye boo dàqee mboolem buur yëpp ba saxal ne kenn rek ngay saxal, te mooy sunu borom jalla wa ala. Looloo tax ñenn ñi di ko tekkee laa ilaha amul benn buur boo xam ni jaamu ga njariñ la, ñàkk gaa jaamu lor la, illallahu bu dul Yàlla. Ndax beneen Yàlla wala leneen lu mu mën a doon lu ñu def Yàlla di ko jaamu te doonu ko, loraange lay indi. Waaye boo nee Muhammadu Rasulullah, saxal nga itam dëggal mboolem yonent yépp, ne kenn ku nekk la mu indi Yàlla ko ko yónni, gëm nga mboolem yonent yi. Waaye boo gëmee Yàlla gëm yonent yi itam, mboolem yi nga xam ne xaybiyaat yi la, mooy yi nga xam ni gisoo ko yépp danga koy gëm. Te fondement ga mooy gëm Yàlla, ndax Yàlla moo ne la ci ëpp téeréem bis penc am na, lépp loo gis dogalub Yàlla, moo xam mooy lu neex wala mooy lu naqari. Kon gëm gi nga gëm Yàlla boobaa yooyu yëpp dafay dal di duggaale ci biir, mooy gëm malaayka yi ak yi ci topp yëpp. Looloo tax kon fondement tawxiid mooy laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah, ñu tuddee ko kalimatu shahadatayni. Loo tax ma ne wax baat yooyu yajma'u day boole kullaha fihi maani, képp ci yére maana, mooy dañ jàngale ci wàllu tawxiid, mooy gëm Yàlla ak yonent yi ak la ca aju. Kaanat nekk na lisaa ngir lii alaamatal imaani di màndarga ngëm Yàlla. Gisoo alaamata dafa nekk xabaru kaanat, looloo tax ñu nasab ko. Looloo tax kon màndarga mi nga xam ne mooy màndargam ngëm Yàlla mooy kalimatu shahadatayni. Ko ko wax ñu ne ko léegi looy fas ci xol la, waaye itam looy jëf ci ay cër la. Kon moom mooy màndargam gëm Yàlla. Lan lay tekk nag bu nee laa ilaha illallahu? Bokk na ci ay tekkam dana mooy laa mustaghniya an kulli ma siwaahu wa muftaxiran ilayhi kullu ma adaahu illa al ilahu. Loolu mooy uluhiya, baatub laa ilaha illallah. Kon mooy ki nga xam ni laa mustaxniya an kulli ma siwaahu wa muftaxiran ilayhi kullu ma adaahu, mooy ki nga xam ne doyloo na képp ku dul moom. Yàlla doyloo na ci boppam, te itam amul lenn loo xam ne mën na koo ñàkk. Lépp lu dul moom soxla woon a jëm ci moom, te moom soxla woo jëm ci kenn. Loolu may maanaam uluhiya. Wa hiya afdalu wujuhi dikri fasxal biha al umra tafus bi duxri. Wa hiya moom mooy uluhiya googu, afdalu wujuhi dikri mooy ngën ji anami tudd Yàlla. Fasxal na nga soxlawoo bihaa ci moom al umra giirug dund, giirug dund ga, te fus da nga texe bi zuxri ci ndàmb ga. Day ndàmb mooy dina la dencal ngir ëllëg, mooy pajug Yàlla wala ab yool. Xeeti sikkar yi bari na, ndax boo nee istixfaar day dugg ci biir tudd Yàlla, boo nee addu'a day dugg ci biir, at tasbiix da ciy dugg, at taxmid da ciy dugg, at takbir da ciy dugg.
Waaye yooyu yëpp nag bi ci gën ci bu nit ki di sikkar di ko tuddee Yàlla mooy laa ilaha illallahu, moo ci gën, moo ci gën a mat, ndax moom da ngay boole bayna nafi wal isbaat. Laa ilaha illallahu am na ñoo xam ne seen sikkar du ko génn, nga xam ne moom rek lañuy tudd. Am na ñoo xam ne dañuy dem sax ba àgg ci daraja boo xam ni dootuñ boole an nafi wal isbaat, waaye dañuy saxal isbaat, nga xam dañ naa allah allah allah, nga xam ne loolu rek mooy nekk seenu sikkar. Kon lim lay laabiiréew mooy foo toll kon na ngay saxal tur woowu ci di ko sikkar, di ko dundale say waxtu, ndax bokk na ci yi nga xam dafay dundal ab xol. Boo ko saxoo di ko wax moom laa ilaha illallahu, da nga soxla woo ko sa giirub dund, Yàlla naa la defal tawfeex nga mën a am as-saada, te mooy tafus bi zuxri. Ne zuxri mooy az-zaxira la lay dencal ëllëg, te mooy as-saadatul abadiya, mooy ngëneel. Faslun wa taatul jawaarixil jamii qawlan wa fi'lan huwa lislaamu rafii. Bim ñëwee ci liimaan ba matal ko léegi nag mu dugg ci al islaam, ndax dañuy ñaar yoo xam dañoo lënkaloo. Lislaam nag ci xadiisu Jibril bu siiw boobu te Umar ibn al-Xattaab nettali ko, mu ñëw ci Saxiixu Buxaari ak Muslim yëpp. Bi ko Jibril laajee moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko axbirni an al islaam, daal ni ko al islaam an tashhada an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqiima salaata wa tu'tiya zakat wa tasuuma ramadan wa taxujja al bayta in istataata ilayhi sabila. Te mooy juróomi ponk yooyu nga xam ne mooy juróomi ponk lislaam. Loolu tax ñenn ñi lislaam mooy al ahmaalu zahira, te mooy jëfi biti yi nga xam dañ koy gis, moom ay cër di ko jëf. Bu dee liimaan ñu tuddee ko al amalul baatina, ndax moom jëfi xol la, te mooy loo xam ni xol da koy fas, moom la ca am, da koy firndeel di ay jëf nag, kooku cër ya moo koy def. Moom nag mu ne kon wataaxatul jawaarixi, topp cër ya, aljamii mboole seen sa mboolem cër yépp nga tënk ko ci jëf topp, xawlan ci wax, wa fi'lan ak i jëf. Xam nga moom al islaam moo leen mooy lislaam ar rafi jadi ju ñu yëkkati. Kon mooy al istislaam wal inqiyaadu ila taatillah, ci li nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko. Nga fexe ba sa cër yépp nga tënk ko ci jaamu Yàlla, moo xam looy wax la wala looy jëf la, nee na loolu mooy lislaam. Lépp rek nga fexe mu tënku ci sariya, wombatug mboolem cër yi, moo xam ci ay wax la ak i jëf la, lépp nga fexe ba tënku ko ci mu dëppoog la nga xam ni dañ koo digle, waaye wattandi ko yi nga xam dañ koo tere. Loolu ci gàttal mooy islaam. Te bu nee lislaam nag mooy ar rafia, mooy li nga xam ne dañuy yëkkati la fa sunu borom jalla wa ala. Qawaidul islaami xamsu waajibaat wa hiya shahaadataani sartul baaqiyaat. Bu nee lislaam nag dafa am ay ponk, na ay ponk mooy keno yi nga xam ne moo ko téye. Bu fekkoon am mbaar la wala ab néeg, nga mën a wax ne mooy poto yi ko téye, benn mënu cee ñàkk. Mooy yi may junj léegi nga xam ne bu nee lislaam jëf yi mooy tax mu wér. Yii nag day ñëw ci ginnaaw imaan. Ndax ñu suñu borom dana wax naa xaalatil araba amana qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wala maa yadxulil imaanu fi qulubikum. La arab yi nga xam ne ay naafiq da cee amoon, buñ masaana ñëw ci yonente bi alayhi salaam naa ko ñun dey gëm nañu Yàlla, te fekk ay naafiq lañ, mooy dañuy julli, dañuy woor, li ñuy def ñu koy def, waaye nag liimaan nekkul ci seeni xol. Suñu borom leen da ngeen di wax kay aslam naa, mu ne lislaam kon mooy julleeg di woor di def yëpp, waaye bu fekkee ngëm Yàlla ki nga xam ne moo nekk fondement bi tabbiwul ci sa xol, boobaa du jëriñ dara. Bu ko defee boo ko fasee sa xol ba mu wér nag, yi nga xam ne moo koy feddali ci yi ñuy jëf mooy yii: ash-shahaadataani mooy ñaari baati seede ya. Qawaidul islaam yi ponki lislaam xam su waajibaat juróomi warteef la, juróomi devoir yii la. Waxiya moom ash-shahaadataani mooy ñaari baati seede yi, te mooy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sartu baaqiyaat mooy sartu bu way def ya. Kon li ci des muy julleeg woor ak aj Màkka ak natt asaka balaa mën a wér day fekk bii jiitu ba noppi, te mooy ash-shahaadataani yi nga xam ne mooy ñaari baati seede yi na wér ci sab xol, nga gëm ko. Bu ko defee sart la ngir yi ci des boo ko defee mu mën a baax. Suma salaatu topp julli mooy ñaareelu ponk bi, wa zakaatu ak natt azaka. Julli ñu ngi ko wàcc ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wala boog ñu ngi ko jox Laylatul Isra wal mi'raaj, mooy di jiitum at ci gàddaay gi. Az-zakaat mi ngi wàcc ci ñaareelu ati gàddaay gi, mooy wa zakaatu ak natt azaka fil xitaa ci lu dog, mooy ñetteelu ponk bi.
Wa sawmu ak koor, koor itam ñu ngi ko farataal ci ñaareelu ati gàddaay gi ci weeru Sha'baan wa. Wal xajju ak aj, aj moom ñu ngi ko farataale ci juróom-ñeenteelu ati hijra yi ñi nga xam def na ko Madina. Kon julli mooy ñaareelu ponk ba, loo tax ñu ne wahiya afdalul ibadat ba'da shahadatayni, moo gën ci mboolem jaamu Yàlla yi gannaaw ñaari baati seede yi. Natt asaka mooy ñetteelu ponk bi, fil qitaa ci lu dog te mooy loo xam ne amul sikk sàkk. Wa sawma ak koor mooy ñeenteelu ponk bi, wal xajju ak aj Màkka alaaman ci képp koo xam ne istataa mën na ko. Waaye gisoo ba dee aj nag moom dañ cee farataal ki nga xam ni mën na ko, ndax li man istataa ilayhi sabila la alquran waxoon. Yooyu nag lu ci nekk dafa am xam-xamu boppam boo xam ne moo koy jàngale xaasatan. Ndax bu dee wàllu ngëm Yàlla gi ñu lay wax, li koy jàngale mooy xam-xamu tawxiid. Bu dee yi ñu la wax muy juróom yooyu lu aju ci wala boog ñeent yi ci des, muy julli, natt asaka, woor ak aj Màkka, lu ci nekk la koy jàngale ilmul fiqhi la tudd, xam-xamu fiq. Moom mooy jàngale li ñuy tuddee al ibadat ak li ñuy tuddee al muamalat, mooy jëflante yi nga xam day am ci diggante jullit ñi. Ginnaaw bi nag mu ñëw ci al iman, wax la mooy lan. Dañ naan la gëm Yàlla, kon gëm Yàlla mooy li nga xam ne tawxiid da koy jàngale. Waaye yan la nit ki di gëm ba tax ñu ne kii mu'min la? Ci loolu lay ñëw tàmbalee ko ci al imaanu jismun bil ilahi wal kutub wal rusli wal amlaaki ma baasin xarub wa qadarin kaza siraatun misaan xawdun nabiyyi jannatun wa niiraan. Al imaanu gëm Yàlla jismun mooy dogu ci ak gëm bil ilaahi ci buur ba, wal kutub ak téere yi, wal rusli ak yonent yi, wal amlaaki ak malaayka yi, ma baasin ànd ak dekki xarub jigéen, wa qadarin ak dogalub Yàlla it nga gëm ko, kasaalika ne siraatun siraat, misaanun te mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ngir dem aljanna, misaan ak màndaxe mooy balance yi ñuy peesee xasanaat nit ki ak i sayyi'aatam, ay jëfam yu rafet ak i jëfam yu ñaaw. Xawdul nabi ak déegub yonente bi muy dex ga ko sun borom di jox muy kawsar, jannatun aljanna wa niiraan ak sawara. Bi ko Jibril di jàngale, bi ko yonente bi alayhi salaam laajee lan mooy imaan, dañu ko liimaan mooy an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Juróom benn yi la ko ci jox, te mooy gëm Yàlla, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonenteem, gëm bis penc, gëm itam dogalub Yàlla, moo xam muy lu neex wala muy lu naqari. Bu ko defee nga bàyyi xel ni yii mu ci teg yépp ay tafasil la, ay détail la. Mooy lim wax maanaam dekki mooy li ñuy tuddee maanaam atful xaas alal aam da cee am, wala boot atful aam alal xaas, ndax dafa wax maanaam bis penc ba noppi waxaale yenn yi nga xam ne moo fay ñëw. Bu dee siraat bokkul ci sarti ngëm Yàlla, ndax boo xasee gëm bis penc da ngay gëmaale yi, miisaan na ko noonu da nga koy gëmaale, xawdu nabi da nga koy gëm, jannatu da nga koy gëm, niiraan yi tam muy sawara da nga koy gëmaale. Kon yooyu bokk ci. Waaye yim bëgg a wax rek mooy juróom benn ponk yi ci la gëm Yàlla yam, mooy gëm Yàlla, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm malaaka yi, naka noonu gëm dekke te mooy gëm bis penc, naka noonu itam gëm dogalub suñu borom. Bu ko defee ginnaaw boo nga xamee ne gëm nga ci nekk ci téere yi li lépp lu dëggu la, ginnaaw ba nga gëmee Yàlla da ngay gëm itam ay malaayikaam, ne mooy ñi nga xam ne suñu borom da leen a def ay ndawam, laa yaasuuna Allaha ma amaruhum wa yafaluuna ma yumaruun, lépp lu leen Yàlla digal moom la ñuy def te duñu wuteeg moom ci dara. Nga dëggal itam téere yi ne lépp la ca nekk mooy li nga xam ne moom la Yàlla wax yu ay yonenteem, lépp la ca nekk lu wér la. Ay yonenteem mooy ay wasaitu baynahu wa bayna xalqihi, ñooy médiation yi nga xam ne ñooy dox ci diggante Yàlla ak i mbindeefam ngir di jottale ay messagesam ci ñoom. Bu ko defee ñu dëggal itam di dekki te mooy génn ci suñuy bàmmeel luy am la te du jaas. Ñu gëm ni itam dëggal ni lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko mënta ñàkk mu am, lépp loo xam dogalu ko du am ba mukk. Ñu dëggal ni itam ni siraat lu wér la te mooy pont bi nga xam dañ koy tàllal ci kaw jahannama, moo gën a sew kawar, gën a ñëw jaasi, noonu la ko yent bi waxe woon, raqu min ash-sha'r wa ahaddu min as-sayf. Te nit ñëpp ci la ñuy jaar, benn kuy cëppeelu sawara cëppeelu fa, kuy dem aljana itam ci lay jaar ngir dem. Ñu dëggal itam te gëm ni jëf yëpp dañ koy peese yowmal qiyaam ci màndaxe mu dëggu, wa nada'ul mawaasiina al qista li yawmil qiyaamati la suñu borom wax. Jëf yëpp dañ koy peese, loolu itam lu dul jaas la.
Ñu dëggal itam amuk mbalkam yonente bi alayhi salaam yawmal qiyaama. Ma daa wax ne wa huwa nahrun yariduhu ummatuhu maauhu ashaddu bayaadan min al labani wa ahla min al asal. Muy dex la goo xam ne aw xeetam moom alayhi salaatu wasalaam ñoo koy root, am ndoxam moo gën a weex soow, moo gën a neex lem. Ñu dëggal itam amuk aljanna ak sawara, te kenn ku nekk benn bu nekk ci ñoom ñaar am nañu fay dëkk. Waaye Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy dugg aljanna, wa aasana min an naari bi jaahi nabiyihil Muxtaar alayhi salaatu wasalaam. Bu ñetteel bi nag te moo ci mujj, muy ñetti xaaj yi nga xam ne ñoo tënk diine. Ndax diine dafa am ci lu mu composé woo. Bu ne diine dafa am ñetti xaaj, muy liimaan ak lislaam ak lixsaan, dañ ko waxe woon ci ak njëlbeen. Liimaan tawxiid da koy jàngale, lislaam fiq moo koy jàngale, bi ci topp nag mooy lixsaan. Moom lay jàngale fii wax ne wa amma lixsaanu fa xaala man dara an taabudallaha ka annaka taraa in lam takun taraahu innahu yaraak wa diinu di salaasi xuz aqwa uraak. Kon la ko yonte bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon ci xadisu Jibril, ba mu ko laajee lan mooy al ixsaan, mu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu innahu yaraak. Moom la wax fi daane wa amal ixsaan daal lixsaan nag te mooy rafetal ni ngay jaamoo Yàlla ibaadaat yi, waaye rafetal itam ni ngay jëflante sa diggante ak mbindeef yi. Fa xaala wax na man ka nga xam ne daraahu xam na ko, te mooy yonente bi ci nam ko jàngale. Nee na mooy an taabudallaha nga jaamu Yàlla ka annaka ba mel ni ki yow taraahu yaa ngi koy gis. Jàkkaarloog ni ngay jaamoo Yàlla nga koy bàyyi xel ba mel ni dangaa jàkkaarloog sunu borom, xam ne mi ngi lay gis ci la ngay def, loolu dana tax nga rafetal ko. Ndax in lam takun dem nekkoo yaraahu di ko taraahu di ko gis, innahu naka moom Yàlla yaraaka mi ngi lay gis. Nga koy bàyyi xel di ko fuglu di ko muraaxaba ci ne lii ngay def bu fekkee Yàlla gisoo ko itam ci sa bët, moom mi ngi jàkkaarloog yow di la gis. Wa diinu diine si salaasi mooy yi la ñett. Kon diine daal ñett yi ñoo ko tënk, muy liimaan, lislaam ak lixsaan. Wa diinu diine ci salaasu mooy yi la ñett. Ku si jàppal ak waa waraaka gën ngaa dëgëri say buum. Kon nag jàppal ci say buum bu dëgër a dëgër. Ci ñett yi mooy buum yi nga xam ne képp koo xam ne tamassaka biha laa tanfasimu abada, mooy buum yi nga xam ne ku ko jàpp te dog ba mukk fa, te fa ngay yootoo yegg itam da nga fa jëm. Bu ko defee lixsaan moom xam-xam bi koy jàngale la ñu tuddee tasawuf. Tasawuf mooy xam-xam bi nga xam dafay traité sab xol, di ci génne jàngoro yi nga xam ne moo ci nekk ak i sikki ak i gàkk-gàkk ba def ko mooy xol bu sell. Loolu mooy tax booy jaamu Yàlla da ngay bàyyi xel bu baax a baax Yàlla ci jëf ja ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, moo tax lépp loo jëf dafay sell. Kon bu ko defee bindu tey bu foofu lañ koy yemale ba dellusiwaat ak jàmm incha allah. Moo nekkoon seen bind Ibnu Asir, ngeen ci ànd ak Seexuna Mbàkke Jili Gànnaar. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.